Sëñ Tuuba. Nu fas yéene wéyal sunu jataay Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikhil Xadim. Nu fas yéene dugg ci bunt boo xam ne Cheikh Mahamadul Bachir da koo tuddee kalimatun anil axlaax, mu jëm ci jikkoy doomu aadama. Sëñ Basiiru nee na jikko nag buñ ko waxee mooy kàttanuk biir, maanaam day doon ab force boo xam ne day nekk ci biir doomu aadama bi, waaye kàttan googu nag mooy sabab jëf yi feeñ ci biti. Mu ne looloo tax kàttan googu di nekk ci moom, bu rafetee rek jëfam yépp day daal di rafet, bu ñaawee it jëf yi day daal di ñaaw, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjee woon ci hadis ba ne am na dog woowu ci biir yaramu doomu aadama, bu baaxee rek lépp baax na ci moom, waaye bu bonee it dara baaxatul ci nit ki. Yonent bi ne dog woowu nag mooy ab xol. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na kàttan yu bari yi nekk ci biir doomu aadama nag dafa tënku ci ñaar yi, muy xel ak xol, ndax ci xel ci la doomu aadama bi di amee kàttanu xalaat ak xam, xol bi it ci lay yëgee kàttanu mer ak bànneex. Mu ne force yooyu di nekk ci doomu aadama bi nag mën naa rafet, mën naa ñaaw, ci kem ni ko nit ki di jëfandikoo ak fam koy jëme. Mu ne moo tax kàttan yooyu buñ leen jëfandikoo ci anam gu baax, ci lu xel nangu, diine rafetlu ko, loola la ñuy tuddee jikko ju rafet. Safaan ba it moom la ñuy wax jikko ju ñaaw. Mu ne jikko yu rafet yi ak jikko yu ñaaw yi nag ñoom ñaar ñëpp dañoo am ndey yu leen jur yoo xam ne ca ñoom lañ bàyyi ko. Su dee jikko yu rafet yi nga xam ne ñoo tax ñuy bind lii, ñoom ñi ngi juddoo ci ñeenti mbir yi, muy xikma ak njàmbaar ak fegu ak màndu. Mu ne xikma nag mooy xam lu baax te di ko def, ak xam ab safaan te di ko moytu. Mu ne xikma nag ci xam-xam bu wér lay jóge, te xam-xam it mooy dundal xel di ko màggal. Moo tax xel mu mat sëkk bu ñu ko dee dundal ci xam-xam bu wér rek, dëgg-dëgg mbir yi day daal di leer naññ ci aji xam ji. Su boobaa nag dafay daal di ràññee lu baax ak la bon, ràññee it la wér ak la wérut. Su ko defee nag ay bëgg-bëggam daal di yëngu, tànn la rafet te wér, xolam ubbiku ca lool, bakkanam it daal di koy nangu, mu sax ci ab xolam, te xol mooy buurub cër yi, cër yépp moom lañuy topp ci lépp. Moo tax bu xam-xam bi saxee ci xol bi, meññet mi day daal di feeñ ci cër yi. Loolu nag daal di dolli ak cofeelam ci lu baax, mu di ko gën a bëgg, di ca xalaat lu bari, ba day mujj tàmm ko lool, ba loola far mujj nekk jikkoom. Moo tax day am ak yombal lool ci di ko jëfe. Loolu nag sëñ Basiiru nee na mooy li ñuy wax jikko ju rafet. Mu ne te foofu nag bu fa nit ki àggee, cëram yépp dañuy daal di jeng jëm ci lu baax, ci lu amul benn jafe-jafe. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ñetti force yii nga xam ne mooy nekk ci doomu aadama bi, muy doole xel mi ak yeneen ñaari force yi nga xam ne day aju ci xol bi, muy bëgg ak bañ gi mu waxoon léegi. Nee na bu dee bu njëkk bi nga xam ne mooy xel, ci la xalaat ak ràññee di jóge, waaye su dee yi nekk ci xol bi moom, ba ca njëkk di kàttanu mbañeel, ci la mer di bàyyikoo, ak ñeme xuus ci ay danger, ak bëgg ak noteel, ak di góorgóorlu ci mbir. Bu dee kàttanu mbëggeel gi it, mboolem yi doomu aadama yi di xemmeem ci lay bàyyikoo, ak mboolem li bakkan di bëgg it ci lay bàyyikoo. Moo tax nee na ñetti force yooyu kenn ku ne ci ñoom day def liggéeyam. Kiy bañ day wéy di bañ, kiy bëgg it day wéy ci bëggam, xel it wéy ci xalaatam. Su ko defee ba ci ëpp doole ca yooyu te doomu aadama bi di ko gën a jëfandikoo rek, kooka mooy not ña ca des ñépp. Waaye foofu nag nee na am na beneen force boo xam ne Yàlla sunu boroom moo ko sàkk, mooy ñëw ngir àtte leen ba kenn ku ne ci ñoom yem fa mu war a yem. Nee na kooku nag moom la ñuy wax al adalu, muy màndute. Moo tax nee na nit ki lu mu gën a góorgóorlu ci màndu rek, ci la ay ngëneelam di gën a yokk. Mu ne xel mu rafet nag buñ ko dundalee xam-xam bu wér, loolu mooy jur li ñuy wax xikma. Te boroom xam-xam yi nee nañu xikma dëgg nag mooy jëfee li nga xam. Moo tax saa bu Yàlla nammee aw yiw ci ab jaamam, day ubbi ci ab xolam lislaam, wommatal ko ak njub. Te nee na xel mu mat sëkk te set wecc mooy barab xam-xam. Moo tax saa yu sunu boroom tàbbalee ak leeram ci ab xol, day ubbi gis-gisub xol ba, muy basiraam. Su ko defee lii xew ci dénd bi yépp day leer nàññ ci moom, muy xam tey ràññee lu rafet ak lu rafetul, taxaw ca it taxawaayu sharia. Te loolu mooy pas-pasub ahlu sunna wal jamaa. Mu ne doomu aadama bi bu wéyee ci leeru xam-xam googu bañ a jeng benn yoon, loolu moo koy may kàttanu màndu gi nga xam ne mooy indi ak yemoo, muy équilibre bi mu doon wax léegi, ba lépp lu muy bëgg ak lépp lu muy bañ da koy teg ci yoon.
Mu ne ku àgg fii nag mooy ki Yàlla defal xikmatu dëgg. Te nee na sunu Borom wax na ci Alxuraan ne: "Wa man yuutal xikma faqad uutiya xayran kathiran." Nee na ku Yàlla jox xikma ku ne, jox na la yiw wu bari. Mu ne nit nag su amee xikma, xikma bi mooy wëlbati kàttanu mer gi woon ci xolam, fexe ba mu cay def la war ak na mu waree. Ndax am na foofu mer baaxu fa, waaye mer ci lu ko jar it loolu lu baax la. Te bu àndee xel nag mooy tax mer ma du yàq dara. Ba ci ak njàmbaar sax, nee na lu borom jàmbaare jàmbaare, bu ca doxewul xel rek jafe-jafe mën na ca am. Te ngëneel dëgg nag, nee na mooy ak diggu doomu ci jikko yi, muy ngëneelul xikma ak njàmbaar ak fegu ak màndute. Kon ñeenti ngëneel yooyu mooy liy dundal doomu aadama bi muy mën a dox ca doxin wa gën. Bu dee xel it, ay ngëneelam mooy muy dox ci xikmatu boobu mu wax léegi. Mu ne baatub xikma nag di loo xam ne dañ ko jëlee ci laabug fas, ndax ni muy tëyee melokaanu doomu aadama, muy naturam bi ko Yàlla bindee, ci loo xam ne amaana sax yellut ci moom wala muy lu yella ci moom. Ni nga xamee ne ak laab noonu lay tënkee aw fas ba du màmm, noonu rek la xikma di def ki ko am ba du jàdd benn yoon wala mu ëppal. Mu ne kon kàttanu mer, ngëneelam mooy mu amuk njàmbaar, te njàmbaar googu ci la nit ki di amee dignité, moo koy jural lépp lum dugg rek mu def ca jom ak fulla. Ci la nit ki it di amee yitte ju kawe ak way ak muñ ak lewet ak teey. Yii yépp nag ci njàmbaar googu lay juddoo. Nee na waaye kàttanu bëgg ak cofeel, seeni ngëneel mooy lan? Mooy fegu. Bu xikma amee nag, day téye kàttan googu ci ak fegu, jëmee ko ca la war, ca na mu waree. Cheikh Mouhamadoul Bachir mu ne ki àgg fii nag, saa yu bëggee dara du ca ëppal, waaye it du doon koo xam ne day doon ko wayadi ba mel ne ku bëggul dara. Mu ne ci ngëneelul fegul lii nag ci ngay fekk ak tabe, fekk ca kersa, fekk ca ak dëddu àdduna, ak gore, ak doylu, ak sàmm, ak nosu, ak doxalin wu rafet, ak wegu, ak doon nituk jàmm. Yooyu yépp ak fegu moo leen di ëmb. Nee na bu nit ki fegoo rek, yii ma tudd yépp dina yomb ci moom. Mu ne bu nit ki amee ñetti jikko yii, mooy xikma ak njàmbaar ak fegu, bu ñett yi matee rek, su boobaa màndute day daal di am. Kon da ngay gis ne yii yépp day tënku rek ci ñaari mbir, muy ak njàmbaar akuk fegu. Te nee na ñaar yooyu yépp nag seeni barab mooy xol. Mu ne loolu moo tax xol di kilifa ak mboolem cër yi, fu mu jeng jëm fa rek, ya ca des yépp topp ca. Cheikh Mouhamadoul Bachir nee na boo seetantalee aaye bi sunu Borom di wax naan: "Wa innaka la ala xuluqin azimin", mu ne kon di nga gis tolluwaayu jikko yi ak seeni dayo ak fi ko waa tasawuf teg ak wàccuwaay bi jikko yi am ci sharia. Mu ne di nga xamit lu tax matal jikko yi jafe, te di nga xam it li tax aaye bi sunu Borom jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, moom mi nga xam ne mooy ki mat sëkk ci jikko yi. Di nga ci xamee it li taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: "Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq." Nee na dañu maa yónni rek ngir ma matal jikko yu rafet yi. Te Imaamul Xasaali radiyallahu anhu wax na ci Ihya Ulumi Diin ne amuk yamoo, muy équilibre ci ñeenti jikko yooyu mu tudd léegi. Imaamul Xasaali nee na rasulullahi rek la ko Yàlla may mu dajale ñeenti jikko yooyu ba mu mat sëkk, sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadoul Bachir mu ne ku dajale jikko yi nag, kooka mooy ka yeyoo ñu topp ko ak di roy ci moom. Ku dajale seeni safaan it, nañ xam ne ndawul seytaane rek la, di kuñ war a moytu. Nee na am na baat bu am solo nag, muy baatub al istiqaamatu, di baat boo xam ne ci la mboolem jikko yu rafet yi tënku. Te loolu nag mooy matuk diggu doomu gi nga xam ne moom la la doon wax léegi ci matal jikko yu baax yi, ànd ak yéene jëfe te Yàlla rek tax, ak roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak dox ca yoonam wu jub wa. Képp koy defee nii rek, Yàlla moo lay féetewal boppam, te bu ëllëgee moo lay gàttandu, dalal la, noppal la ci àjjana ya gën a kawe, defal la it bànneexu nga mën a gis jëmmum ju tedd ja subhaanahu wa taala. Te lu jiitu loolu sax, fii ci àdduna fi la la sunu Borom di mayee ak xam Yàlla, muy maarifa, defal la it ngërëmul Yàlla. Te ñaar yooyu nag, ku ko am ku ne am nga àjjana yi tey ak ëllëg, mooy la Alxuraan di wax naan: "Wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani." Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sunu Borom nag day def képp ku sax ci istixaamatu googu, mu dig la kilifteefuk àdduna ak alaxira, di la defal lépp lu nit ñi di bànneexoo. Te bànneex bi gën a kawe nag mooy bànneexu gis sunu Borom ëllëg subhaanahu wa taala. Mu ne loolu la sunu Borom di wax naan: "Inna allazina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuucaduuna naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi l axirati wa lakum fiha ma tashtahihi al anfus Walakum fiha ma taddauna nuzulan min ghafurin rahim. Cheikh Mouhamadoul Bachir mu ne nag seetal ngëneel lu màgg lii nga xam ne moo nekk ci Yàlla di wàccee ci yow ay malaayika yoo xam ne teral la rekk mooy seen yitte, ak di la wattu ci lépp loo ragal, ak di la wuññil njàqare, ak yeneen i ngëneel ak xéewal ak payoor yu bari yoo xam ne nit lott na ci xam ko. Mu ne boo déggee bu baax it la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan shayyabani huudun wa axawaatuha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon saaru Huud de bi jaawloo na ma mooki mokkam. Te la tax muy wax mooy la sunu borom di wax naan fastaxim kama umirta, Yàlla dane ko na nga jub kem ni ñu la ko digalee. Sëñ Basiiru mu ne aaye bii bi mu wàccee dañoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan chammiru chammiru, naan wogasu leen wogasu leen. Nga xam ne ginnaaw lii gis ko mu ree ba kekku sax lu jafe woon la. Nee na sax ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqoo, am na kenn ci gaay yi Yàlla yi ku ko gis ci gént. Nee na mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy maanaam waxam jooju mu naan shayyabani huudun wa axawaatuha. Nee na sallallahu alayhi wa sallam wan ko aaya bi sun borom di wax naan wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiin, mooy li sun borom wax naan na nga wogu jëm ci jaamu Yàlla te farlu ca ba faatu dikkal la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kooka ne ko lii rekk mooy maanaam sama wax jooju. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne lii lépp nag boo ko déggee te seetantal ko bu baax, di nga gën a xam li tax ñu naan istixaamatu mooy yéene topp ndigal yi ak roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sax ci ak dox jëm ca Yàlla. Moo tax alxuraan di wax naan inna allazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu. Mu ne loolu nag day wane ni digg doomu gii ma la doon wax ci jikko yi, muy ci xikma ak ci kàttanuk bëgg ak kàttanuk mbañeel ak kàttanuk xel, bu ko nit ki amee te àndul ak ngëm gu mat sëkk rek, kooku taxul aaya bi jóg, ndax ngëm kat mooy fondement bi war a jiitu. Nee na baatub istixaama nag ni mu dajalee mbooleem yiw yi amul benn baat bu ko ni dajalee, te istixaama it balaa mat sëkk faw nit ki wan ginnaaw lépp lu dul Yàlla ak yoon wa jëm ci Yàlla. Nee na loolu mooy dëddu àdduna dëgg, ndax lu dul loolu rek du la amal njariñ ëllëg. Te mbiri àdduna yii benn mu doon lu xaraam loo xam ne Yàlla da koo tere, wala sax muy lu dagan loo xam ne mën naa gàllankoor ab dox jëm ci Yàlla. Te àdduna moom lenn rek a fi am solo, mooy yóbbal bi ab tukkikat di soxla, ndax ku nekk ci àdduna ku ne yaa ngi ci ab tukki bu jëm àllaaxira. Moo tax booy fàggu ab yóbbal ci àdduna danga war a def ndànk bu baax ngir la ngay dajale mu mën a doon lu dagan te teey. Mu ne boo ko defee nii ma la ko waxee nag, kon su boobaa la ngay fàggu dootul doon sax mbirum àdduna kese, waaye day far dugg ci mbiri àllaaxira yi, maanaam day doon yóbbalub àdduna buy jariñ ëllëg yowmal xiyaam. Nee na sunu borom wax na ci alxuraan ne kulu mina tayibaati wa amalu saalihan, dee leen lekk lu lew tey def lu baax. Mu ne kon lépp lu ay def te sax ci di ko defee ak yéene ju mel nii, kooku mooy ki nekk ci dëgg-dëgg istiqaamatu. Mu ne bu lii lépp leeree nag, kon di nga xam ne kii di Cheikhul Xadim sunu sëriñ radiyallahu taala anhu mooy ki nekk ci gën gaa kawe tolluwaayu istixaama akuk dëddu. Doonte sax imaamul Xasaali wax na ne istixaamatu googu wala diggu doomu gi kenn mësu koo matal ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mat googu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matale jikko yooyu yépp, day doon meloo woo xam ne daa bokk ci ay kéemaanam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boroom xam-xam yi saxal nañ ne kéemaan gu war ci ab yonent ba mu def ko rek muy mu'jiza, nee na kéemaan googu dina dagan ci nitug Yàlla bu mën koo def, muy li ñuy wax karaama goo xam ne day bàyyi ko ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
محمد خير الجميع كوني وكان لي.